Samba Ndiobène, Samba Ndiobène, Samba Ndiobène, Samba Ndiobène SNK.
Crazy Record.
Ay ma wéyal doomu yaay Matar Ba, ay ma wéyal Samba Ndiobène Ka, Jolof Jolof bee Samba Ndiobène jaaraama. Jimbi Saasika mooy sa yaay, Keli Sadio mooy sa baay, originaire du Jolof, borom département de Linguère, l'ami de la jeunesse, Macky 100%. Fidèle du président Macky Sall. Samba Ndiobène, Samba Ndiobène, Samba Ndiobène, Samba Ndiobène, Samba Ndiobène SNK.
Crazy Record.
Ay ma wéyal doomu yaay Matar Ba, ay ma wéyal Samba Ndiobène Ka, Jolof Jolof bee Samba Ndiobène jaaraama. Jimbi Saasika mooy sa yaay, Keli Sadio mooy sa baay, originaire du Jolof, borom département de Linguère, l'ami de la jeunesse, Macky 100%. Un fidèle du président Macky Sall, l'homme fort du Jolof, borom social, homme de terrain, qui a participé tous les combats de la mer. Liggéey bi rafet na, Promovilles bi yaatal tali yee, dal lamp yee, ñu ngi lay xaar ci ndox mi.
Ndox bi dugg si, doxal ndox bi dugg si.
Jeunesse Beeg
Mbokkum ndeyum day faal kii demul bala. Ana Tayib, Tayib, Tayib ba mu doy ko kenn du ko téye. Almadi walay déggal la lion gaynde Samba Ndiobène kii demul bala. Way ko, way ko, way ko, way ko, way ko, yaa ko man.
Pape Diagne ngoog.
Léegi parrain bi dem na ci joueur yi. Fox na la bàyyi nga ñëw rek. Parrain bi dafa ñëw ci joueur yi. Ña nga noonu di ko présenté joueur yi. Ñaari équipe la. Benn équipe bi est en bleu blanc, beneen bi est en vert blanc. Ay ca nañ ñu jox ñaari turu équipe bi. Am na reporter bu toogee ne la, kooku moo ñuy làkkal tubaab. Xale la te jàng na. Ah, Moustapha Fall dem na. Boo ma jàppalee léegi ñu ne ñu ngi ànd ak délégation bi nga xamante ni gis naa ci Jibi Mbeng ci peggam mati ci Xadi Ndaw la yoon.
Kii Diallo la, monsieur Diallo. Diallo.
Mouta Gueye sama xarit.
Kooku Aro.
Astou Dieng, Ibou Ndoye Lebu, Juma Touré, Biti Gueye ah ak jabar Ngaye Ndiaye yi ñu ngi noonu ànd ak moom. Coordinateur Talla Wade, ah Grand Ndiaga Wade, ah Mor Kanji suma xarit. Man
Ngaar Ndiaye ku ne xam ne ni mu nekkee woon ci te Qatar ak jamono benn ASC la woon.
da lay neex rek ma jur la bu la neexul.
Donc Ngaar Ndiaye ñëpp la woon.
Ok. Kon moom Ousseynou Ndiaye te nag boo ne Samba Ndiobène nee nañu daal
Léegi nag comme que moom la ñuy fàttali. Li ëpp solo ci match bi mooy esprit fair play.
Ba pare ne lu tax Xam nga loolu mooy ànd.
Fair play moo ci ëpp solo. Match bi na ànd ak fair play, ànd ak discipline.
Waaw kay.
Football bi rafet. Affaire ku ne am le vainqueur ak le vaincu.
Mi ngi noonu, ña nga ca digg rond central ba danañ ci ñëwaat ak léegi. Pare baa ngay wax ak ñoom, bu doon làmb mën a da leen di wax li làmb nangoog li mu bañ. Nag très bien, tàccu nañ, waaye dañu ko def ci fair play ndax ni ñu organiser tournoi bi.
Kër la, benn kër bu am ñetti néeg. Dama faral di wax ne Njàmboor benn kër la.
Amul seen fay, yéen ñi fi teew ñëpp, parce que affaire bi, wax dëgg Yàlla, woote ñu wuy su la yombul. Mais nag yaakaar naa coordonnateur SNK bu Njàmboor, Moustapha Fall, bu wootee, yaakaar naa ñëppay ñëw, parce que ji nañu lu tax ñuy bàyyi seen liggéey di ñëw. Te Yàlla xam na ne dafa nekk koo xam ne nii coordonnateur bii ñi ko def newul loo xam ne nii daf koo laaj. Ñin waa Njàmboor ñi ñoo ko yëkkati jox ko ko, te buñ amoon leneen tim dañ ko siy tegal, te loolu weesuul, parce que jaral nañu lu ko ëpp. Waaw, parce que beneen bi si topp mooy maa ngi remercier ki nga xam ne nii mooy sama genn wàll, muy Jim Mbeng, di sama conseiller technique, di sama xarit, di sama lépp, di sama mag aussi, bëgg Samba Ndiobène Ka taaw la tuddee ma. Kon kooku, wax dëgg Yàlla, maa ngi koy ñaanal si kaw si kanam. Beneen bi si des, maa ngi nuyu responsable yi jigéen ñi fi nekk ñëpp, mënuma lim, mais ku mel ni Adja Mouta, di sama goro, di sama mag, jël naa nuyoo bi teg ko sa loxo nga jàllale ko jigéen ñi.
Salaamaaleykum mbooloo mi, waa Jàmboor, ñu ngi leen nuyu di leen sant, di wax ne li nu dajale fii mooy tournoi commémoration Ngari Ndiaye. Tey suba ban xëyee doon ko wàcceel kaamil këram, ñaanal ko, ñaanal aussi ñëpp ñi nekkoon Njàmboor te Yàlla def ñu jóge fi. Ñu defal ko tournoi tey, final bi mu dajale waa Njàmboor yëpp, ñu commémorer ko. Ginnaaw loolu ba mu weesoo, ñu jël ma def ma parrain ci journée bi. Ñu ci gërëm sunu leader, le ministre Samba Ndiobène Ka, ndax ba ni ànd ak moom ci politique, ay jikko moo tax ñu ànd ak moom. Jikko yooyu mu méngoog suñuy jikko ak suñuy bëgg-bëgg, ñu xam lim def ci dëkk bi. Bu loolu weesoo, journée bi tey dafa ala dawme, ndax ku xam Daara xam ne Daara Thiamène moo ko ceinturé. Thiamène buñ ko waxee, monsieur le maire Thiamène ñëw présent, ànd ak rakkam Talla Wade di coordonnateur Samba Ndiobène ci biir commune Thiamène. Damay wax ne journée bi dafa ala dawme. Di wax monsieur le maire, ñu ngi lay gërëm, gërëm bu amul limite, di gërëm aussi sa frère Talla Wade, ndax seen teewaay kontaan nañ ci bu baax. Di gërëm aussi responsable yi ànd ak Samba Ndiobène yëpp ñëw présent. Bu naree lim du àgg. Ñooñu aussi, wax dëgg Yàlla, dañ leen di sant di leen gërëm, ndax jamono ji yitte da jot dafa jafe. Donc bu ñëwee ci bis bi, dañ leen di gërëm di leen sant. Di gërëm responsable politique yi nekk Njàmboor yëpp, ñoom ñu jël seen choix, jël ma def ma coordonnateur, jiital ma ci mbir mi. Donc bu gërëm yooyu yëpp weesoo, ñuy bëgg a lancer benn message pour population Njàmboor, mais pour population Daara ba population département bi yëpp, mooy que ñun dañuy def politique ànd ak suñ leader Samba Ndiobène Ka, mu nekk le ministre du Développement communautaire, de l'équité sociale, muy ministère boo xam ne avant mu koy jot doon na def lu mel noonu. Donc ñu xam ne président Macky Sall lim ko dénk bokk na ci doxalinam, ndax wane na ko fii ci biir Daara, wane na ko fii ci biir département de Linguère. Ñu am yaakaar bu baax ci moom. Yaakaar bi nag du dara lu du defar dëkk bi, ndax tey bu nee Promovilles moom moo ko yore, maire yëpp ñu ngi daw ci moom di wut ay audience pour nan la ñuy defaree seeni commune. Donc bu ko Yàlla dénkee lu mel noonu, Donc ñun waa Daara war nañ taxaw xam ne kin yor war nañ koo jàppale. Bu loolu weesoo, maa ngi gërëm Fox ci communication bi nga def tey ak jàppale bi nga def, parce que mënuma la woon a ñàkk a lim ndax suba ba léegi yaa ngi ànd ak ñun. Di gërëm ñëpp, di leen sant, di gërëm aussi équipe yi doon football tey. Vraiment wane nan équipe fair play, match bi neex na te macha Allah. Di leen merci beaucoup.
Samba Ndiobène, Samba Ndiobène, Samba Ndiobène, Samba Ndiobène, SNK.
Crazy Record.
Ay ma wéyal doomu yaay ma taar ba, ay ma wéyal Samba Ndiobène Ka.
Le capitaine de l'ASC Jamono mi ngi nii taxaw, président coordinateur ASC Ndiambour Moustapha Fall, parrain du jour, moo koy jox coupe bi, jox ko jeu de maillot yi ak bal bi. Jeu de maillot yaa ngi nii, bal baa ngi nii, coupe baa ngi nii. Président, kii nga xamante booy bàyyi sama portable bi, kii nga xamante ne nii moom mooy Moustapha Fall, moom mooy parrain jour bi, def lu rëy, indi loo xamante ne président zone B mu ngi nii taxaw, xam na ne lii nawetaan dong la. Maillot yii, bal bii, coupe bii, enveloppe bii ci topp, wax dëgg Yàlla am nawetaan dong la. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na ci trophée yi bëree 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 bëri topp wutali Jamono ak 100 000 francs appui à l'organisation. Waaye Moustapha jàmbaar la, jëlal coupe bi jox capitaine.
Ci ndox mi.
Booy boo jëlee sama portable, yëkkatil coupe, tegal lii te yëkkati coupe bi, tegal lii, yëkkati coupe bi, génnal ni capitaine.